Alhamdulillahi waxdahu wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'dah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu. Kaddu yi ñu yëkkati, kaddu yi Sëriñ Abdul Fattah la, mi nga xam ne moom la Sëriñ Abo jox kàddoom fu mu war a teew, war fa dénkante ak bokki taalibe yi, te jot gi mayewu ko ba ci màggalu Kazu Rajab gi. Sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Cant gi ak ngërëm li mi ngi koy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mi nga xam ne moom la sunu boroom dogal tam neex nu lool mu nekkal fi Cheikhul Khadim. Sëriñ Abo nee na ba mu fa yebalee Sëriñ Abdul Fattah, wax na ko lam ko daa wax, mu tontu ko lam ko daa tontu. Lam ko daa wax mooy kër Sëriñ Fallu këru déglu ndigal la, waaye du këru laaj ndigal sax, waxuma laa di jaar sàkk ndigal. Ba mu ko xamalee na ko sa bisu wajur ba de weer wa terawti na, am na ndénkaan lu ca Sëñ Fallu dénkoon njaboot gi, waaye yow mii cër ba Sëñ Fallu yoroon jamono ba muy taxawal màggal gi di ko siiwal, di ci joxe ndigal, cër ba ci say yoxo la nekk, muy ak Sëriñ Tuubaa. Soo nee ñu def nu def, soo nee déet déet lay doon. Mu ne leen lu ngeen ca xam rek xam naa ca ba xam ca leneen, ndax leetar ba nga xam ne moom la Sëñ Fallu doon waxe Sëñ Moodu Maamun Ñang la waral muy dem Daru Salaam di fa fanaani, di xëy di jaar si kër Sëñ Afe Ñang. Leetar ba waaye ba mu ko bindaloo Sëñ Moodu Maamun Ñang, da ko doon imla, da ko doon dicté muy bind, ba mu àggalee sëñ loxoy Sëñ Muntaxaa mii la ko teg, ne ko teel ma ko. Am na ñu ko tàmbalee am, waaye ci ay ku ko am daal ci ay yoxoom nga ko jëlee. Kon ku xam bis bii la. Sëñ bi nag mi ngi ko ci sant bu baax a baax a baax a baax ci jàppale gi mu ko jàppale ci sottal gi ñu mën a sottal ren ndénkaale Sëñ Fallu loolu. Te alxuraan mi ngi ñuy wax ne képp kuñ ci dénkati dara te ka war a dénkaane dénk ko ko, na fexe ba bu mu suute ci ay yoxoom. Kutiba alaykum ida xadara ahadakum almawtu in taraka xayran alwasiyatu lil walidina wal aqrabina bil maarufi xaqan ala almuttaqin. Yàlla noonu Yàlla musal nag ci suutal ndénkaan ak la ko niru. Sëriñ baa ngi sant Sëñ Muntaxa bu baax. Sëñ bi nag, Sëñ Abo, ci làmmiñu Sëñ Abdou Fatah nee na bi sëñ Murtala di woote, dafa woo fépp, woo ñëpp. Nee na wóoru ko ba xam ñëpp ñëw nañu ak fépp ñëw, waaye xam na ni daal ñu bari ñëw na, ndax baatub ana waa dëkk sàngam moom dëkk yu wuute dégg na ko ba tàyyi. Kon xam na ni woote bi nit ñi dégg nañ ko, wuy si nañ ko. Ñi jiitu ci wuy si ci nuyoo ci woote bi nag mooy ñi nga xam ne dañoo jaayante ak Serigne Touba, def ko Sëñ Fallu muy seen bunt. Nee na ñooñu moom saa bu leen wooyee ba ñëw, la mu séq ak ñoom ci bu fa kenn kenn di ñëw it moom la séq ak ñëpp. Kon bu bisub Sëñ Fallu bi ñëwee mu woote ci turu Sëñ Fallu ñëpp dikk, la Sëñ Fallu daan def rek lay def. Li ko war seen diggante ak ñoom mooy digal leen, tere leen. Bataaxal bi ma yore, Sëriñ Fallu moo ko bind ci loxoom, woo Sëñ Moussa Ka ba mu ñëw, mu ne ko ci làmmiñu yaaram la ko bind, waaye soo demee nga wax ko ci làmmiñu réew mi ngir mu gën a mën a tasaaroo. Tasaaroo sax lu yàqu la, waaye mu ngir mu gën a mën a yaatu.
Lam ca bind mooy daf ne: li ya'lama kullu man waqafa ala hadihi alxuruf min almuridina bi anni kaatibuha. Képp ku sa gët ne toq ci xaraf yii, ku ko gis na xam ne maa ko bind. Buñ ko waxee it, ku ko dégg na xam ne ci man mii la bàyyi ko. Bu dee ku jaayanteeg moom, ku jaayanteeg Sëñ Tuubaa jaarale ko ci moom, moom waru gar la mu daal di koy jëfe. Ku dib jullit it daal, ad diinu an nasiha, laabire ne ko bu ko soobee ne ko jël. Daf caa bind ne maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag day am lu koy firndeel, mooy jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Loole it am na lu ko nit ñi mën a xàmmee ginnaaw bu ko Yàlla xamee, mooy duggug nit ki ci lislaam ba noppi doonub jullit. Su doonub jullit nag, ab jullit nee na lii yii moo ko tënk, yett yii: yéene aw yiw, di def aw yiw mooy lu baax, te sax ca dàkk. Rawatina rawati ca nag julli yu juróom yi nga xam ne tey jii muy guddi gi ñu bàyyi ko, su doon am bis bu ñuy daje naan kaay leen ñu fàttali ko bis bi mu fi ñëwee woon, moom lay doon. Kon bis boobu Sëñ Fallu ñëw te muy bis bi julli juróom wàcce, bu Sëñ Fallu ne nañ fonk waxtu yi juróom di ko julli ci ay waxtoom, day mel ne jaanam mi ngi bëgg a wàcc, noo cee bëgg a des. Waaye ba mu ko tollante yi daf ne képp koo xam ne yaa ngi dox amum xel, yett yi faaw nga doon ca kenn. Dana am loo xam ne yow rek yaa ko moom, ak loo xam ne danga koo bokk ku nit, ak lu sa yoon nekkut. Fam teg loxoom nag mooy lu sa yoon nekkut nga maandu ca, ci jëf, ci wax ak ci jëf. Daan ni leetar bataaxal bi teg naa ko ci loxoy Sëriñ Moussa Ka ngir mu leeral ko ci làmmiñu réew mi. Waaye li ma koy jaaxale mooy na ngeen fas yéene nekk li feeg yéen a ngi dund di ay jaami Yàlla yu dëggu, di yëkkateendoo, di tegandoo, te bu leen tàggoo mukk. Loolu laa leen digal, su ngeen ko defee da ngeen gis njariñ na ca faax toog. Ku ko defut it mi ngi ci aw ñal na ca faax. Yal nañu ci Yàlla musal. Sëñ Fallu moomu nag nga xam ne moo doon bind bataaxal boobu ñi jaayanteeg Sëñ Tuubaa te jaare ci ay yoxoom, Sëñ Sidi Muxtaar Ka am na lu mu ci wax, Sëñ Moodu Muhammadul Mamun feelu ko ca. Waaye nag man damay jël yenti bayit yoo xam ne ñeneen ñoo ñu wax Sëñ Fallu mi diir bi mu fi nekk ci kaw suuf lu mu fi nekk woon, ak jamono jam fi dajeeloon, nu jamono jameloon ak nu mu ko melal ci kattanu suñu borom. Am na ku ñuy wax Sëñ Xamdi Ka, doomi Sëriñ Moussa Kala. Li tax ma bëgg a indi ay tur Sëriñ Fallu, nit ñaa ngi ciy wax ba bañ jàpp ne ñu ci bari dañu jàpp ne ay léeb ak lupp la rek, wala ku ko soob muy wax rek. Déedéet, ku amoon la, ku amoon la. Am nañu ko jox loxo fii ci fii ñu toog nii, am nañu ko fi mas a jox loxo. Sëñ Xamdi Ka moomu nag di doomi Sëriñ Moussa Ka, gane àdduna 1940, bàyyi ko fi 1988. Xasida gu gudd la, waaye yaari bayit yi laa cay tànn. Daf caa wax ne: bi fadlika nqaadat al arzaaqu wantasharat sharqan wa garban tabaaha fiika lazmaanu lawla muqaamuka fi dha al asri mazdahamat tilka alfiaamu ila Tuuba fa laqraanu. Daf ne ko ci sax ay la wërsëg walwali jóge ci xibla yépp. Wërsëg wa nag Yàllaa ko yabal. In qaada mooy loo xam ne daa ñëw noonu te kenn woowu ko, Yàllaa ko yabal, yëguñu tinuñu, bam daj réew mi kap, penkook sow, ndeyjoor ak càmmooñ. Ba jamono yooyee bu ca kanamee tuuti bu mënee wax dana ne pëkk-pëkk ay jamono na leen nu ma def ak yéen, te su booba moo leen di daan. Wi ci topp mooy su fekkonte ne du sa taxawaay bii ci jamono jii Nit ñi duñ raj-raj loo jëm si Tuubaa, ay góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw, kuy làkk-làkk wu ne wal wal si wal wali wutali Tuubaa. Lawlaa muqaamuka fi dal asri masdahamat tilka alfi'aamu ila Tuubaa fal aqraanu. Waaye am na keneen ku ko feelu moom itam, ku ñuy wax Maa Anta Jóob, dëkk Taif. Maa Anta Jóob mi ak xamanteem ak Sëñ Fallu mooy ba Sëñ Fallu demee ca Sëñ Moodu Moustapha di seeti sancam ba te amagul aw tur, Sëñ Mouhamadul Moustapha ne ko wutal ko tur, mu sadd yaari bayitam yow yaa Taifan. Ca la ko Maa Anta Jóob mi jox loxo, fasanteeg moom wëllëre ak kóllëre. Ci jamono Sëñ Fallu nag la bind moom itam xasida gu gudd yii may wax ak yeneen, ndax 70 waykat ak ñett lu mu néew néew ña nga ca, ñoo xam ne kenn ku ci nekk dañ na la loo xam ci Sëñ Fallu rek nga génne la nga wax la nga ca xam. Te ñooña kat li Maam Cerno doon wax dalu ca kenn. Maam Cerno daana wax ne antu amul lenn lum jag lu nit di def, antu loo xam ne antu da cay topp. Ba ci jiitu mooy lekk antu, lekkantu, làccantu, jàngantu, xamantu. Ma Anta Jóob moom dafa wax ne alxaaji faadilu fi ayaamihi minanun biha yuxassu fa fiha faadat almuznu aluryu waljuucu fi ayaamihi dahaba anna wa zuxzixa fiha alxarb walmixanu. Alxaaji Fallu mii ngeen may laaj lu ma ci xam, xam naa ne daal ci ay jamonoom xéewal da doon walwali ba ñun ñi newoon ci kaw gi, dëkki kaw yi, nga xam ne suñu xéewal ña ngi ko ajoon ci xiin ak taw ak lay ak naaj. Dafa mel ne niir yi dañoo ñëwoon ba jege Sénégal lool, ba boo nee ko kung kung rek mu daal di sottim ndox. Dal ne déedéet, yëmut foofu de, ragg, rafle ak xiif ci ay jamonoom demoon na bu ñu koy wax sax da ngay defee nit ñi dañoo ne ci di kaf. Waaye diirub li mu fi nekk amul benn xare boo xam ne tàkk na te Sénégal bokk ca. Kon jàmm ne bay. Kon boog téere boobu bay di nekk ak yeneen ak waykat yooyu 73 lu mu néew néew, ku dem ci téere bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Shawaahidu baadul afaadili, Shawaahidu baadil afaadili fi manaaqibi Cheikh Mouhamadul Fadil, te Sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadul Fadal rahmatullahi alayhi moo ko dajale woon ba niñ ko yeesalaate daaw jéeg 2022. Ku dem da nga ca fekk yii ak yeneen yu bare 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 yoo xam ne buñ ne Sëriñ Fallu la ñuy wooteel bis, buñ jàpp ne mukk dañoo toog ba yàgg rek ñu ne sëriñ bi ne day woote. Déedéet, bis bii ndénkaan lu Sëriñ Fallu dénk sëñ ak njaboot la, ba Yàlla teg ko ci loxoy Sëriñ Abou Baraka mi, Yàlla na gën a yàgg ci loxoom. Fi may mottalee nag goow ñaan Yàlla ñu fekk wa déwén ak jàmm, mooy sëriñ bi nee na Sëriñ Galo Ba, yow ak ñi nga àndal ñépp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di fay ab nuyoo. Wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha. Nuyoo bu ñu jële ci seen xol, ndax xam nañ ne jamono xat na lool. Soo wootee nit ñi jël nañ yaar bàyyi ko ci seen ginnaaw, jël nañ ab coono bàyyi ko ci seen ginnaaw, gisatuñ ko, ndax ku dox diggante dëkk ak dëkk jànkoonte nga ca ak ab coono. Kon sëriñ baa ngi sant ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Waaye ku jël waxtu itam toog ko ngir wuy si wooteb sëriñ bi it, jël nga lu bari loo war na am ci waxtu, waaye waxtu woowa du neen, def ko ci bëggug sëriñ bi. Nee na mi ngi lay dolloo ab nuyoo, di la ñaan nga dolli la ko nuyoo ci chef de l'État mi nga xam ne fa ngeen bàyyi ko. Nee na kóllëre googu nga wax ne moom la siq ak moom it, nee na fas na ko yéenee tee ba muy sob sunu boroom. Lenn luy fecc kóllëre moom du bàyyi ko ci moom. Lépp loo xam ne it day tas yaakaar it, Ñaanul Yàlla mu bàyyi ko ci moom. Kon mi ngi lay sant yow ak ñi nga àndal ñëpp te ñu lim leen fi, di ñaan ña ñëwut it foo ca àgg bu ko tegee ci loxol Sëñ Abdou Lahad Ka mi ni nga ko ci tudde, ku ca war a jot dana ci jot. Sëriñ baa ngi sant bu baax, di sant it mbooleem ñi nga xam ne bis bi tax na ñu jël ci seen la leen Yàlla wërsëgal ci seen coobare, kenn laaju leen ko, ndax sëriñ bi du ne andi mukk, Sëñ Abo du ne andi leen mukk. Ku dem ci kër Sëñ Fallu gay nekk ca jumaay jee nekk ca buntu kër Sëñ Fallu ca Ndakaaru, Sëñ Muur Mamun mi su fekkee Sëñ Abo nee na ko yët ma nangam, man mën naa ko jox léegi mu wax ko. Su ne indil ma nangam ma def ko ca, moom mii mën naa ko jox rajo bi léegi mu ne moom ma laaj, du laaj. Kuy nekk mu laaj la doo ko jox mukk, te it du jàmbat mukk. Loolu it li sëriñ bi wax ci ab jataayam dund nañ ko ci bu baax. Ku yomba àndal la, koo xam ne du la laaj te lu mu am mu néew mu bari dana la ca baal xel. Kooku sëñ bi ku ko amoon tam jël. Dañuy wax ne ànd bi ci gën a jafe mooy àndu mbëtt. Mbëtt dañuy wax ne boo jaaree ci kanamam mu ne yaa ngi far sama gunóor yi, soo ko jaaree ci ginnaawam mu ne yaa ngi am foo may joggi, mooy loolay lang ca gannaaw ga. Soo jaaree ci wetu ndeyjooram wala càmmooñam mu ne danga maa defam nawle te duma sa moroom. Loolu dalu ko, dalu tit ña ay ndigalam di jóge ca moom ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi di jëm si ñun nii, dalu ca kenn. Kenn ku ci nekk doxinu Sëñ Abo ngay dox. Sëñ Abdul Fatah nag nee na woon su ma ñëwee naa la ñaanal Yàlla nga yàgg fi te wér, lépp loolu nar a dogale loolee danañ ko falang muy jooy jooy yi wéy ba muy soob sunu borom moom, loolu moom amutum àpp. Waaye lépp loo xam ne it yaa ngi koy digle ñoo ngi nii, looy digal ab taalibe daal noo ngi nii, looy def ci taalibe it noo ngi nii toog di déglu. Loolu Sëñ Abdou Fatah moo ko wax léegi. Kon sëriñ baa ngi sant ñëpp, teraanga yi bari na lool, teewaay yi it tudd naa ko léegi. Kenn ku ci nekk la nga ci yéene ren ji Yàlla na doon sa asakay déwén ci man-man. Ñi nga xam ne it Yàlla dogal na daaw ba ren, daaw nekkoon noonu feek nun, Yàlla dogal mu woo leen ñu wuy ji ko fekke wuñ ko ren, ak fu mu mën a jaaree rek yal na Yàlla yërëm ñëpp te jéggal leen. Te ñun ñi fi dese it gannaaw bu ñu sant Yàlla ci ñaan gi ñu ko ñaanoon fekke ren, mu mayaat na ñun ñëpp ñu fekk déwén ak jàmm ci wér ak tal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.